Yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njëgul dundu gi cher gi njiitu réew mi di président Macky Sall waxoon ay ministre am ne nan ci gaaw def ci pexe ba wàññi ko. L'Observateur nee na gars yi waxtaan nanook ñi ko seq ba bind document pour 109 xët. Journal Futurs Médias bi ne li mënta xaar lan ca tënk muy ceeb bi, suukar si, meew mi, jën yi ba ci fourniture scolaire yi. Waaye yéenekaay bi nee na luyaas bi moom ni nu seetloo ne dafa yokk sax dafa ëpp, ba tax fii ak benn fan ci weeru janvier atum 2023 faaw ñu sàkk ci pexe. L'As Quotidien, gars yi fi ñu noppi ngir sàkk ci pexe kay moo di ceeb bi, meew mi, suukar si ak jën yi, nekkit li gën a yitteel jamono ji njaboot gi. Njaboot gi daal nguur gi dese na leen a sàmm. Sud Quotidien moo ko wax. Yéenekaay bi ne boo jëlee lu ci mel ni bâtiment yi dëkkee nërmeelu ndax màgget, accident yi am ci barabu liggéeyukaay yi ak yi am ci kaw tali bi, ba ci yeneen i tolof-tolof, tax na ba góorgóorlu jàpp ne fi mu toll daal bakkanam moo ngi ci xottu gerte. Ñi seen bakkan nekk dëgg ci xottu gerte kay moo di tuxkati cigarette yi. Le Soleil national moo ko wax. Yéenekaay réewum Sénégal bi, gannaaw gëstu bu yaatu bi mu ci def ba xëy bett ci xëtam, mi ngi xibaar ne muqim cigarette ku xamoon ni muy defee organe di nga ko bàyyi, da koy yàq wala sax mu andi la feebar boo xam ne doo xam foo koy waxe ji. Wax ji kay Aminata Touré moo ko wax. Taxit yéenekaay yi nu xëyandoolu ñoom ñëpp xëy di ci wax. L'Observateur jàppee ko ne duma la topp demuma ko fa amul soxla moo koy wax. Journal Uri 15 angle konis bi ne Aminata Touré nee na loi lay yóbbu ca pencum ndayu réew mi di Assemblée nationale ngir njabootuk njiitu réew mi di président Macky Sall génne seen loxo ci ni réew mi di doxe. Tribune yéenekaay ne Mimi kay Amadou Mame Diop mi président Macky Sall teg ca Assemblée nationale ngir mu nekk fa président moom la mënta wanaasu ba tey. Le Quotidien moo taxit Mimi accéléré na la cadence fi mu toll, moom ak waa Benno Bokk Yaakaar jeex na. Bés bi Le Jour ne yamul foofu, ndax nag Mimi nee na njabootu président bi laale ci ni réew mi di doxe loolee faaw mu dakk. Journal L'Info ne moo tax mu ŋàbb ab projet de loi jang-jangee ko utaleeg moom pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale nde faaw mu jéebaanee ko fa. Le Mandat ne Mimi kay dafa dogu. Ci Les Échos ñu fekkaat ko fa moom Aminata Touré mu naan ku taq ci président de la République waratu fee nekk directeur général wala ambassadeur wala consul wala CEMGA, waxu malaaka di bokk ci gouvernement bi. Gouvernement bekk ñi farek APR ba ci Benno Bokk Yaakaar ñoom la Cheikh Kanté di waxal ci Le Témoin. Yéenekaay bi ne Cheikh Kanté li mu wax ay farandom moo di ne dañoo war a def seen kemtulaay kàttan ba ñaax président Macky Sall yey ko itam ngir mu defaat ñaareelu mandat 5 ans, maanaam laaj troisième mandat. Le Vrai Journal lu ci mën di am daal moom njiitu réew mi di président Macky Sall soppi na doxalin fi mu toll, neex deret gu doy waar la xewal, génn ca ñàngale tàmbalee reetaan ak laami soo ko askan wi. Aminata Touré ci suusu a mel ni ku naan ko bu la neexee def sax lu raw reetaan, waaye nag troisième mandat moom na la biir ni doo ko fi amee. Li am ca usine acier ba nekk ca Diamniadio doy na waar. Libération yéene kaay moo ko wax. Journal bi ne usine ba dafa explosé woon, ñaari doomu aadama jële ca lakk-lakk yu metti ba jéggi dayo, taxoon ñu rawale leen ca hôpital, waaye dañoo mujjee faatu. Jagali ga ca Linguère itam nit faatu na fa. Susu aane ay bandee fa dugg songu fak njaboot, gaañ leen ba noppi rey fa nit. Basiiru Mbay moom ca jéyeen ga ca Pire lan ko rayee. Libération yéene kaay la 12 yéen ca tuddoon démb la leen def mandat dépôt ñu fanaani kaso. Te journal bi nee na imam ba ak borom dëkk ba ñu wax ne ñoo jiite woon musiba ma, kaso giirug dund moo leen di yoot.